Asalaamaaleykum les internautes Asmoon TV. Waa di ñëwaat ak yéen rek ci émission Asmoon Sport. Tey nag émission bi benn appel la bi ñuy def ci ancien international sénégalais, ñu koy wax Penda Gueye. Penda Gueye nag ancien joueur Sirène la, di ancien gardien de l'équipe nationale du Sénégal. Waaw, ñu koy defal nag benn appel boo xam ne xoo xam mën nañ wax ni daal dafa nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci tawat tawat goo xam ne nag dañuy woote di woo le monde sportif. Waaw, maa ngi taxaw ak nag ci kenn ci nga xam ne tey jii nii ñoom ñoo jaarandoo équipe nationale, ñu koy wax Mame Diarra Thiam, muy soxna su baax. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waa, salaamaaleykum, maa ngi lay fay sama nijaay, di leen jaajëfal, di wax gannaaw bismillahi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangu-sang yi, di sant suñuy waajur bu baax. Waaw, comme ni nga ko waxee, man la Mame Diarra Thiam, teewal fi sama naataango, sama mag, sama xarit, sama lépp, muy Penda Gueye. Waaw, ci tawat gi nga xam ne suñ borom moo ko teg.
Waaw, jërëjëf Mame Diarra, kontaan nañ trop ci taxawaay bi nga taxawee. Waaw, ñu wax ni rek comme tey jii nii li ñuy def ni moom, bon, mën nañ wax ni c'est le monde, c'est nous dans nous, parce que tey jii nii man mii di wax ak yow ancien international la, te tey jii nii wax dëgg Yàlla du ñu gis loo xam ne tey jii nii war nañ cee mën a teg sunu loxo te duñ ko ci teg. Waaw, ñuy def rek comme li muy wax rek, mooy appel bi ñuy def rek monde sportif. Tey jii nag dama bëggoon rek nga gën ma leeral tuuti rek ci tawat bi nga xam ni moo dal Penda Gueye.
Waaw, tawat bi ni ma la ko mën a waxee mooy tawat bi tawatu xol la. Waaw, problème mu cœur la am. Depuis des années mun naa wax mu nekk ak moom, mais ñu bëri nag dañ ko yéex a xam. Dañ ko yéex a yëg. Donc bi Yàlla defee nag, bi Yàlla defee ñu am benn groupe bu ñu créé muy les Dames de Sirène. Ci loolu noonu ci la lépp commencé, parce que biñ ko yëgee, comme am nañ joueuse boo xamante ne moom aussi ancienne boo xamante ne moom aussi Yàlla dafa def muy yëngu ci wàllu docteur. Ñu ko gisee ci la ñu boole ak médecin. Boole ñoo médecin fële hôpital Fann. Mu fay dem di def ay traitement am. Ci boobaak léegi nag war na toll ci 6 mois bu ko ëppul. Muy def traitement yi, nekk ci. Yàlla def nag, comme niñ koy waxee rek, loxo jotul ginnaaw.
Dëgg la.
Donc yu ci bëri dañ ci doon am problème, mais Yàlla di ñu dimbali. Dimbali bi mooy am na ay anciennes yoo xamante ne ni ay am di jàmm, ay xarit yoo xam ne ñu ngi ci doon jàpp, mooy lu dem ci wàllu transport, ci wàllu écho, analyse yi, ordonnance yi yëpp. Waaw, ñu bëri dañ ci doon jàpp. Ba Yàlla def nag mu toll ci opération bu mu war a def. Donc ci loolu lañ nekk nii. Parce que géej bi génn na depuis. War na def presque 2 mois, 3 mois. Bi mu génnee ak léegi mu war ko def. Waaw, fu nekk nag ñu ngi fay tàllal loxo. Vraiment. Tàllal loxo bi nag mooy li may wax rek, dañ ciy jiital fédération. Fédération Sénégalaise de football.
sénégalaise de football. Mais bind ngeen lettre ak ñoom, est-ce qu'ils sont au courant tamit?
Effectivement, waaw, bind nañ lettre. Parce que jox nañ ko suñu présidente. Parce que final Coupe du Sénégal passé la ñu daje ak ñoom. Bi ñu dajee ak ñoom, ñu jox leen kii bi, ñu jox leen lettre bi. Ñoo ñu présenté leen dossier bi plutôt. Bi ñu leen ko présenté aussi, mu xamal nañu nañ ko booleeg lettre, déposé ko. Jël ko jox ko seeni Ndiir Seck, te noonu la ko defee, jël na ko, bind na lettre. Mais depuis loolu nag amaguñu retour. Waaw, ba tey nag ñuy dellu rek di leen tàllalaat loxo. Di leen ñaan, parce que tamit dafa doon loo xam ne mënul xaar.
Dëgg la.
Donte Yàlla jaam ak bëgg-bëggam, suñu borom ak dogalam.
Dëgg la.
Mais dañu bëggoon tey ñu taxaw ci. Dimbali ñu ci ba liñ ci bëgg muy opération bi mu def ko ci jàmm. Yàlla may ko wér, mu dellu ci ay activité am, dellu ci ay moroomam. Waaw, ñun daal loolu la ñuy souhaité te loolu la ñuy ñaan. Di ñaan aussi bépp autorité. Ñu ngi lay woo ak bonne volonté fu waay mënti nekk. Lu ci waay mën a def pour ñu dimbali suñu, mun naa ne seen doom, seen jarbaat, seen mag, seen rak. Ñu dimbali ko te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Mu mun a def opération am, suñu borom may ko wér, may ko mboolem jullit boo xam ne mi ngi tëdd tawat.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal moo nekk suñu Suñu mébét.
Seen mébét daal. Waaw, li mu wax, wax dëgg Yàlla, dégg nañ kàddu yi, leer na. Waaw, comme li mu wax rek ci appel bi mu nekk rek, foofu laay nekk. Mais balaa may àgg foofu rek, dama koy laaj tey jii nii comme ci opération bi Montant bi nga xam ne tey jii nii moom lañ ko war a war, moom mooy opération bi tamit. Pour ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak nit ñi nga xam ne ay nit yoo xam ne leen si social la ñuy dox, ak autorités yi ñu xam le montant tamit. Bëggoon naa nga leeral ci loolu ba pare. Kayit yi ñàkkul tamit yaa ngeek ordonnance yeeg yi nga xam ne tey jii nii def na ko, écho yeeg yooyu yëpp mu gën a leer, parce que comme dañoo nekk ci télé te am na yu bëri nag dafa am loo xam ne maanaam xel day ñaaw ci yenn nit yi nga xam ne tamit dañuy am yoo xam ne dañ koy mbubboo. Comme nag ñu xam ne rek kii ñuy defal li ancien joueur la, ancien international sénégalais la. Waaw, muy Penda Gueye doon jouer Sirène bi nekk Grand Yoff. Léegi nag ma nga fële route de Boune, fële ci Guédiawaye defe naa. Waaw, dafa tëdd nag, ñu bëggoon nag di def appel, ma bëggoon nag mu gën a leeral lépp, ma bëggoon nag nga gën ko leeral ci montant bi nga xam ni moom moo koy mooy def opération bi. En plus tamit pour gën a génne papier yi nga xam ni ñuy wax ni nag li ñuy def rek lu leer la.
Waaw, xam nga même kii bi ñu nekkee ci traitement bi, doon na metti torop, mais comme li ñuy wax rek, am na ñoo xam ne ñu ngi ci doon jàpp.
Dëgg la.
Ci mel ni anciens yi nga xamante ne dégg nañ ko. Ku ko mënti dégg rek, muy ancien yi, muy mbokk, muy xarit, ku mënti doon rek, yaa ngi ciy def sa wàll. Ba tax na ci côté boobu, wàllu transport bi maa ngi la koy wax sànq. Analyse yi, écho yi yëpp, ñu bëri dañ ci doon jàpp. Waaw, léegi bi ñu demee nag ba toll ci opération bi, ñu génnele devis bi, mi ngi toll ci 3 millions ak genn wàll.
3 millions 500.
3 millions 500.
Moom lañ ko war a fajee fii daal.
Moom lañ ko war a fajee fii.
Fii Sénégal nii.
Sénégal fii, waaw. Hôpital Fann.
Léegi mën nga ma woon yenn papier yi nga xam ne moom nga yore?
Waaw, maa ngi nekk dossier bi.
Waaw. Waaw, ba léegi rek comme li ñuy wax rek, comme appel bi ñuy def rek, parce que dañuy bëgg rek lépp leer sur Asmoon TV, révificateur des valeurs. Waaw, doxuñu ci lu dul rek luy jëmale sunu football Sénégal jëm kanam, bàyyiwuñu dara. Waaw, di wax ni rek c'est le monde sportif. Tey jii nag boo gisee tey jii ñuy génne yëpp, waaw, pour rek mu gën a leer, di wax ni rek mi ngi nii. Waaw, parce que moom mooy dossier Penda Gueye, muy ancien international sénégalais, ancien gardien de but, waaw, bu doon góolu équipe nationale. Kii ma taxawal nag muy Mame Diarra Thiam, mooy ancien international la tamit, moom it ñoom ñaar ñoo géndoo. Waaye comme li ñuy wax rek, waaw, moom monde sportif bi moom ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ku nekk ci tiis rek ñu taxaw, ku nekk ci bànneex tamit ñu taxaw. Kon nag loolu moom wareefam rek la def. Kon nag dañuy def appel aux autorités. Waaw, bàyyiwuñu kenn, parce que xam naa ni lii moom su ko di lancer appel rek maître Augustin Senghor, président de la Fédération sénégalaise de football, parce que xam nañ ko, nit ku baax la, nit ku ñaan ndimbal ci sunu sœur bi nga xam ne tey jii nii dafa tëdd, mu am feebar boo xam ne dañ ko war a opérer, te montant bi 3 millions 500 la. Waaw, di wax ni rek Mame Diarra, gis nañ taxawaay bi ngeen def ni lii ñëpp Sénégal gépp kontaan nañ ci, parce que lii rek mooy xarit. Waaw, parce que waaw, gis nañ ni nga taxawee tey jii nii. Wax dëgg Yàlla, nga jógee ay kilomètres ñëw ne ma as faw ñu def émission bi pour def appel boobu tey jii nii rek. Comme rek seeni bi nga wax ni tamit moo nekk fédération, moom mooy kii tamit, moom it dossier bi yëg na ko. Moom it tamit defe naa def na comme li nga wax rek, def na lépp lu ko war. Boo ko gën a mën a leeral, mu xam ni rek appel bi dañ koo def rek pour xam ni rek feebar, wax dëgg Yàlla, mënul xaar. Koo xam ne feebaru xol la yore, kon loolu moom wax dëgg Yàlla mu ñu toog di xaar. Moo tax nag ñuy def appel rek ci le monde sportif ak nit ñëpp, nit ñi nga xam ne tamit ci social la ñuy dox. Ñu ngi leen di woo rek ci nu mu gën a gaawee rek pour ñu jàppale sunu sœur bi di Penda Gueye. Waaw.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, sama nijaay, bépp jullit bu tëdd tawat, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp. Loolu daal lañu amoon pour lu ñu doon présenté tey. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax.
Waaw, comme li ñuy wax rek mooy comme numéro yi nga xam ne tey jii nii moom lañ leen mën a joindre tamit, nga leeral ko ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan.
Waaw, ci numéro yi ñu mën a jotee ci wàllu lépp lu ko waay mën a dimbalee rek. Numéro Penda Gueye mi ngi nekk 77 377 09 44, 77 377 09 44. Képp ku soxla tamit ay renseignement, information ci wàllu feebaram, mun nga moo woo ci sama numéro 78 444 88 26. 78 444 88 26.
Waaw, te tamit mën nga leeral tuuti sax moom fu mu dëkk. Penda mi ngi dëkk.
Waaw, Penda mi ngi dëkk actuellement, mi ngi dëkk Kër Massar. Dibiteri. Mi ngi nekk boo rombee Buun. Waaw, balaa ngay yegg Kër Massar ci biir, am na fu ñuy quartier fu ñuy wax Dibiteri. Waaw, actuellement foofu la dëkk.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, leer na, leer na. Waaw, comme ni mu wax rek, mi ngi noonu rek. Comme li ñuy wax, duñu tàyyi rek di def appel, di woon Di woote rek le monde sportif ñu ñëw rek jàppale suñu rakk ji di Penda Gueye. Waaw, ñu ngi leen ci woo nag, di wax ni rek Asmoon TV moom noonu la, révivificateur des valeurs. Defuñu lu dul rek comme li ñuy wax rek, di wane lu baax, di wax lu baax, di def lu baax. Loolu la ñuy jéem nag. Waaw, xam naa ni dina jafe ndax ay nit lan, waaye dañuy ñaan rek Yàlla sunu Borom teg ñu loxo. Di leen wax ni rek mi ngi noonu, di wax ni rek dañ leen di jox rek dig daje rek ci beneen émission Asmoon Sport. Jërëjëf Asmamoun.